Fadam laaj.
Waaw, Fadam de, lu mu koy tontu rek mooy que man ci 15 ans yi, xaw ma 18 ans yi, benn mbër rek moom ci daan ñaari yoon. Waaw, combat la nag. Dafa waxoon ni ñetti boy yi njëkk gën a ës laay daan ñaar yi, ma daan ko. May dégg ci kàddoom maanaam fa kastallaw yi demee noonu. Ma ne ko combat bi di nga ma ñam, di nga xam lu may saf. Combat bu neex la. Combat bi. Combat bu neex la. Le 27 yàggatul, waaw, incha Allah. Combat la nag bu ñu fonk la, bu ñu bëgg la. Liggéey ni ci war a liggéey, amul lu ñuy luñ ciy moytu wala ñu ciy jeex jaaxal. Combat la. Combat bu ñu ñor la tamit aussi suñu carrière. Ñi ci woo suñu bokku joolaa yi, di ci woo sama bokku séeréer yi, di ci woo waa Pikine yëpp, di ci woo amateur yëpp nag laa mujj.
Ah, en tout cas Bombardier wax na, Eumeu Sène wax na, yëf yi neex na, waaye lépp it nag Gaston Production moo ko waral. Waaye indil ñu drapeau monsieur le ministre Makhtar Ba mi nga xam ni di félicité ñaari yoon ci ni mu nekkee maire bu Fatick, waaye na mu indee ndam li Sénégal. Bu ñu jógee nag danañ dikkaat ci ñaari mbër yi. Su ko defee ñoom kenn ku ci nekk am na ay laaj yu tàng yu ñu leen war a laaj, te xam naa danañ jóg ci kanam, mais dañuy ñëw ci combat yi nga xam ni mooy combat yi. Ah, Gaston, Père Gaston dafa bëgg a yëkkati kàddu. Waaw, Père Gaston mënut a ñàkk, nañ ko jox moom it mu yëkkati ay kàddu ci combat bi wala boog it nag li mu xalaat. Yow foo toog baax na, dañ lay comprendre, doyen.
Jaajëf. Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu. Vraiment di leen remercier, di remercier Sen TV bu baax, parce que maa ngi leen di suivre fan yii yëpp, promotion bi ngeen def. Loolu mooy générosité entre partenaires, parce que su signé ngeen nit contrat, vraiment joxe ngeen exemple bu rëy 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 ci rajo bi, seen YouTube bi, partout li ngeen ay am yëpp yéen a ngi ciy def combat bi. Loolu yàggee ngeen ko ci seen diggante Gaston Production, parce que Sen TV aussi ci Gaston Production la commencé lamb. Donc loolu lamb ji yëpp ñu ngi leen ciy remercier. Staffu Gaston Production bépp ak tous les jeunes promoteurs laa nga xam ne ñoom ñëpp Gaston la jur, ñoom ñëpp ñoo ànd ak moom ak sincérité vraiment di liggéey ci Sénégal. Li rek leen ciy wut jàmm, salaam, ñëpp nekk benn. Soo gisee keroog Lions yi bi ñu jëlee Coupe d'Afrique, le président Macky Sall invité ñëpp, opposition bi yëpp ñëw keroog ci salon d'honneur fekk ko fa. Loolu mooy Sénégal. Donc ñoom ñëpp aussi ñu leen ci remercier, di leen ci féliciter. Moom ko ministre bi mu yëpp moom ko Sénégal yëpp ñoo bokk coupe bi, ñëpp ci liggéey, ñëpp ci ñaan, ñëpp la Yàlla jàppale. Bañ nañ ko ba leen ko tuddee woon maa ngi koo dem jëli ndam li. Yàlla dégg na lool, ndax laa loo wax mu dégg ko, lu nekk sa xel mu dégg ko. Dégg nañu, déglu dégg na le président Augustin Senghor ak toute la fédération sénégalaise de football. Ñu leen di félicité bu baax, surtout nag seen slogan boobu nga xam ni day jubóole ay Sénégal. Ñoom sooy seet ba seet, ñoom ñoo Yewwi sax askan wi, équipe nationale du Sénégal. Ñoom ñoo Yewwi Askan Wi. Waaw, parce que depuis lors gis nga ñëpp benn lañu.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp benn lañu. Donc Matar Ba bi ñu koy tuddee drapeau bi, xam yaakaaroon na ni dinañu jël Coupe d'Afrique bi, ci amoon nañ ci aussi vraiment du ma ni certitude, mais yaakaar gu rëy a rëy rëy. Matar tuddewuñ ko drapeau bi ndax loolu, dañ ko tuddee drapeau bi ndax li mu def ci Sénégal ci sport bi. Ba mu ñëwee ba tey sport bi, discipline yëpp ñu ngi tourné, mu ciy sonn, nekk xale, respecté ñëpp. Mbër yi soo leen fekkee moom da ngay defe ni seen ñooy fanaan, ñooy tëdd, ñooy nelaw. Da ku ne da ngay defe ni yow Matar Ba yow rek la bëgg, muy Eumeu Sène, muy Bombardier, muy yeneen mbër yi. Donc ñu koy ñaanal bu baax, di ñaan aussi xam ni bis boobu, bisu Matar Ba boobu, bisu Lion du Sénégal yëpp la, bisu fédération la. Mais nag dafa am rek, Bombardier dégg naa ko léegi mu ni équipe bi yëpp na 25 Sénégal day dem Égypte football bu ak Égypte pour Coupe du monde. Le 26, le 27 la ñuy tëgg làmb ji. Le 28, le 29 Égypte day ñëw fii football ak Sénégal, match retour. Ministre bi ci boppam moom dana ñëw ak staff am ak staff bu xëy na quelques membres de la fédération. Li ñu koy ñaan Yàlla it, coupe bi ñu ñëw ko indaale ko ci stade bi, parce que làmb mooy cosaanu Sénégal. Te loolu dañ koy ñaan le président Macky Sall mi nga xam ne coupe baa ngi ci biir palais ba, mu jox ko le ministre Matar Ba, le président Augustin ci biir làmb ji. Kooku dana neex askan wi yëpp, parce que coupe bi Sénégal gépp ko bokk. Loolu rek daal laa amoon ci remercier nag sponsor Gaston Production yëpp. Makan dinañ ci ñëw ci kanam. Sponsor yi surtout ñu ngi leen di remercier bu baax. Di remercier aussi le CNG de lutte avec son président Bira Sène ci Ngalam. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ak ouverture stade bi mardi la, Ragal naa ni Bombardier dafa nekk ci contrat, Eumeu Sène nekk ci contrat, mais ñoom seen diggante ak Matar, combat bi ñëwagul. Ragal naa ni dinañu ñëw ci biir stade pour taxawu Matar Ba, taxawu Sénégal bi wanewu fa ko moom, parce que ñëpp ay supporter équipe nationale du Sénégal, te muy œuvre boo xam ne le président Macky Sall moo ko def en 17 mois la ko def. Donc nit ñi nag mën nañuy wax rek, mais nit ñi nañuy xam ne nag Sénégal ñun ñëpp ko bokk, président Macky Sall ak ñeneen ñëpp ko bokk Sénégal. Nit ki suy def lu rafet na ñëpp ànd ak moom di ko ñaanal, te bañ su defee lu rafet ñu koy nëbb di seet lu dul safaan baag yi kenn xamul. Ci côté président Macky Sall nag safaan amu ci, nan ko jàppale, xam ni kenn nekku fi éternellement, ñeneen dañu ñëw, su ñooñu ñëwee jéem a continuer œuvre bi moo gën di yàq ak di sànni xeer.
Cey loolu, tàccu leen waay. Ah ah, neexul ba neexul nag, li réew mi namoon nag Gaston Production def na ko. Yaaw daal munoo ñàkk ci làmb, toloo na mbër yi, waaye boo yëngoo rek gaa yi xam ne yëngu. Ayca.
Gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant Seydina Muhammad salaay salaam, sant sang-sang yi, di sant sama waaye rawatina Gorée. Xam nga Gaston Mbengue bu ma koy tuddee Gorée 2006 la. At boobu damaa teg juróom-ñaari victoire, ñu nommé le roi du quatrième combat. Kon turu Gorée bi dafa yàgg nekk si moom, dafa gëm boppam quoi. Du dara la quoi. Tey bu ko neexoon tey li du am. Comme la may wax rek, moom dafa jóg pour jàppale monsieur le président Macky Sall ak énergie boobu Macky Sall di wax.
Waaw.
Vraiment moo ngi koy doxal, ndax tey bu ko neexoon tey ne yaaw ay ñoom bomb Eumeu Sène, ñun ñëpp lu ñu fexe ñaare ñuy makan nga xam ne Gorée day ñëw toog loose.
Pape Ana Pape Saka?
Jàpp ñaamburam makan di doxal affaire xam nga. Maa ngi sant waa AS léegi nag dama am ay samay publicité yoo xam ne Gaston foog nga liggéey ak ñoom, comme lu ko defee AS Ndaw borom ndikkumaan daanaka ak waa Guyar transport, ndax comme doomu réew mi la, dama bëgg nga seeti leen ñoom ñi. Non, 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 damay wax quoi nag, ndax dafa doomu réew mi la quoi, damay liggéey comme ni ñoom ay société la, ñoom ñu war a gëm boobu. Ñee nag may jël, maa ngi daw seen publicité, kon am naa droit jàq nga indi si lamb ji ah makan ah. Kon boog loolu maa ngi la si remercier bu baax a baax. Makan mi itam liggéeyam Yàlla réussir, ñoom Bombardier itam Yàlla ko Yàlla may jàmm, Eumeu tam Yàlla ko Yàlla may jàmm. Waaye nag Eumeu Sène barke de dafa ma fekk géeju Malika, barke Seydina Mohamed, mu teg ma loo xam ne ni ba ma wooyee sama benn xaritu gendarme, ba ma xëyee woo sama benn xaritu gendarme, ma ne ko dama bëgg nga wutal ma gilet. Mi ne ma yaa gilet boobu foo ko déggee? Ma ne ko ne Eumeu Sène mu am benn gilet boo xam ne ba ma ko solee, ba ma yëgee di na 60 kilos laa woon, mais 80 kilos laa. Barke alxuraan ma sant ko loolu nag. Tey ba ma demee maris ba dugg cosma caméra jënd benn gilet, ma ne ko comme de ëmb ay petax la dugal si gilet bi, man tamit su may dem comme sama kër ay 5000 kilos ay matériel, damay jël samay lu ñu koy wax samay teg si 5 kilos 10 kilos yi dugal si biir poche yi quoi, nga xam ne suba boo yëg diin di nga mën a sentir sa bopp.
Waa dëgg.
Moo tax booy bi nag am na problème ju rëy. Xam nga keroog 4 avril maa daanu, nga mere ma, ñëpp mere ma, ndax koo xam ne ma yaa combat waroon daanu te noonu la fa demee nag quoi, mënoon nag dëkk sa ngay am ndam. Moo tax booy bi teg naa ko sañ-sañ boo xam mënu maa wax sax, teg naa ko benn sañ-sañ boo xam ne.
Pape Saka Dior.
Arbitre nee për.
Ah.
Comme lu sooy bëree keroog combat moo ko waaye ñu toog rek si tànk yi. Rek. Barke alxuraan, xanaa stade bi ne ma yaawoon zop attaqué ma attaqué, mais à part ça moom gore man su ma toogee si tànk yi yaaw kuuba te man su ma doxee sa kaw su ma la koree kenn waxatu ko. Kon ba maa leen si ñaan Yàlla bon lamb ji Yàlla réussir jàmm sam. Te nag trophée bi dama bëgg nga yóbbul ma ko nag, joxal ma ko Cheikh Sarr. Trophée bi ma ngi ma yàgg defal sama carrière, coupe bi makan sama coupe. Defal leen ko trophée li ñu koy wax de Cheikh Sarr mi.
Drapeau Cheikh Sarr.
Waaw, ndaxte moom du ko fee liggéey.
Kon dañ koy def drapeau Cheikh Sarr ak Alima Ndione.
Jeex na. Xam nga gas dafa toog fii ne yéen mënu leen fay ndax YouTube yeeg ba yeeg lépp. Yéen ngi si seen affaire noonu. Kon man tamit am naa droit tamit ma waxaale leen yéen tamit nag, ndaxte booy tuddee ni da ngay tuddee ku ko jar.
Dëgg la.
Monsieur le ministre Matar Ba, la nga wax si moom dafa rafet. Xam nga sóor lion yi, man sama xol dafa nar keroog wax nag moo mais keroog ba ma Sadio Mané, Sadio Mané ne jàpp coupe bi, ba ma fóonee coupe bi, ree jàpp ma. Ma xam lii ma àdduna.
Mais yow
moo tax keroog bu ñëwee pale ñëpp dañu maa ibbi buntu yi ba ñëw dugg fa laa la fekk keroog ba sa sœur Aminata nga Ndiaye.